Bëgg ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn naar sax dane ko rabba ma rabbal amini xarfan bi xarfin wa ma fil jiini sarwa. Yow Sëriñ Tuubaa, na ngaa yare ni nga xam ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yare, samkem moom amul ci kaw suuf, yow Xaadimu Rasuul. Waaye tagg gi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax boo demee ci xasidaam yi da ngay gis bu bind xasida yi, bu wàggee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, en général da koy wormaal, bind ko daaju ruus ngir wormaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tolloon na ci barab yoo xam daaju ruus da ko jafe woon. Ndax ku ne xam na ne sëñ bi ku teel dàbbi ci loxo nasaraan yi la daj nag coono yu metti. Natt bu mu jógee rek ba yaakaar ni coono ba jeex na, mu dalaat ci beneen natt boo xam ni mooy gën a metti. Waaye mu dem ba jamono boo xam ni amul daaju ruus, bu egg ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala turu suñu borom, da koy tëb, da koy jël, du ko bind. Mu dem ba yàgg mu xalaat ci xelam, daan ni man de sama deret ji daa xonq, sama deret ji daa xonq, daan xotti yaramam, jël xalima gi capp ci deret ji ngir di ci bind turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir màggal ko. Kon kooku fi mu eggoon ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn dootul gis mbindee fu mel noonu. Mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, ku mel na sëñ Musaa Ka bi nga xam ni damay wax ni dafa am bis mu dégg ay jigéen ñu yóbbu ab séet, naan ko ànd ak ñu àndal loo neex laaj. Ba mu leen déggee nag, mu yaakaar ni kuy wax ci mbirum sëñ bi la, waaye ni bu ma génnee ma gis ni ab séet la, ma xam ni loola xëy na njariñ la bariwul loolu. Nen nag mu jël way woowu, ndax ñooñ dañu doon taasu, mu jël ko sos ko aw way da ci way sëñ Tuubaa. Daana leen sëriñ bee jëra àndal, bu leen njuuj njaaj, damay wëlbati mbooleem way na soo daan ba fem yépp di baatin bàjjar di seetaan. Dama romb ku siital mu naan ma kaay laaj, ku jiital li ma jiital la loo neex laaj. Ma seet mbir mu jiital jëlul ay ngaañ, ma faf jugu ni ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki mu àndal ñu dem ba Tuubaa, faral jébbalu moo gën torox su boobaa. Defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, te yeneen di sa wéttal nga jublu Tuubaa. Ilaa daari wa kum yaa unaas tuuboo mu xëy yaa ko badara nelan ko taaféer xawaa jawar us na mu mekk téeméer. Ku séetal ngërëmam da loo neex laaj, dangay saafoy ceebuy nelaw puuj paaj. Këlee jar di ko way mooy xadiimu àddunaan, te maa dib géwalam moo sarañ nu mbaa jaan. Abul faadil xaqan xadiimi taaxaa wala situl xabib wanaa la jaaxaa. Sëtub balla balaa wax ndegem xamoo daam yaaramu sang Mbàkke sangub sëriñ daam. Caqub kër maaram muy diggal ba ni raas, ña teew ak ñi fi teewul asal lu seen maas. Ma way fi ndaama la gàttoon tigi tiwaa faas, taraw yaaram faas ak rijaalu muknaas. Ala lam tara ayna yamista sayqi kamalan wa jamaal asaara wasqi. Sëriñ Bamba lu seen mappandoo lu seen maas, na ngeen diglu mbindam mii borom aras maas. Pirim jës ba lam wax dinaa ko ñambaas, ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bekk jara way Mbàkke mooyoo taas, damaa yëpp saxaaram te laaju may paas. Sëriñ bekk nuroog Mustafa sallallahu alayhi wasallam ba ciw muul, te deexuloon wanguloon fettuxul ba dim njool. Sa gaayu te ñu nga tey la muy jot ak maar, te baatam dana col ba tiimi lax yaar. Nee na Sëriñ Tuubaa bu daan ree du kexeex, daan saxoo muñ. Fi dem waa gën a rëy mel na Abdu Jàmbaar, xàmmeewul capitaine wëree wi soldaar. Borom taar bi le semmal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Bu tawreetu ñëwaatal mu far di Musaa, bu injiil ñëwaatal mu doon Isaa. Sa géeju xikam raw na géeju Luqmaan, sa waxtaanu xadis sewal na noxmaan. Xasaa di nga taalif mu ne su koo móol, ajaay di nga fejal mu ne su koo jeel. Sa mbootum xalimaa raw dabbu sa Musaa, te woy day nga dekkal te wër na Isaa. Nde kuutif la saro tofal ko busra, mu tagg ko lori doon yaa ka saaka oxra. La nooxin da gaalam ko ful ku mas xoon, la suñ sëriñ def teful ku mas xoon. Nga def gaa yi duñ wax ku maaki mim suus. Daan ko nag karaamay tijaan si tàmbatil peñ, maqaamam jëylaan ca ban wa ngay xeeñ, maqaamam junay déeg mbooti tey fur sa garaw nga mbooti laa foor. Daanaka nag karaama ci rijaal, mboolem wëllu Yàlla bu ñu la dajalee seen karaama ya ba def ko ceeb saako ba takk la muy toll mooy sa mbubutum néeg yow Sëñ Tuubaa. La ñuy balee ci li jigéen ñi balee cim néeg, nee na yow Sëñ Tuubaa loolu mooy sa mbubutum néeg. Place yi war a màggal ñoom wëllu Yàlla yooyu, place yi war a màggal la say gone toog yow Sëriñ Tuubaa. Nga gis kon loolu Sëñ Musaa Ka wax ci moom te mu lamboo woon ak tolluwaay yooyu,